Tey nag dama bëgg incha allah ñu jéem a def historique gu njàng mi, maanaam njàngum kuréel. Am na sax yu ma ci bëri yu ma ci gis ci Facebook bi, daanaka gaa yi leeral nañ ko, waaye ñu fàttali rek njàngum kuréel kañ la sosu ak fan la jaar ak diggante bi itam naka la njàngum kuréel demee ba am yeneen jàng yoo xam ne gën nañ fee développé, maanaam gën fee am tur ba ñu bëri xawoon a fàtte njàngum kuréel. Waaye lu tax itam lu waral itam ci année 80 yi njàngum kuréel jékki-jékki mel ne lu jebbiwaat, jebbi bu am doole boo xam ne loolu mooy dox ba ay jàngkat jóge fu nekk ci réew mi, ay kuréel formé fu nekk ci réew mi, ba am ci ñenn ci ñoom ñoo xam ne daje nañ ca daara ja, boole seen xam-xam, waa daara ji organiser leen, nekk ay catalyseur ba njàng mi dem tey ba toll fi mu toll. Kon ci historique gu njàng mi loolu ñëpp xam nañ ko léegi, leer na, ndax waxtaan yi nga xam ne ku mel ni Serigne Cheikh Gueye Mayib defal nañu ko ak mag ñi. Kon wax nañ ne sëñ Youssou Ndaw man ci laa toxalu loolu, moo wax ne sëñ Touba moo daan yëkkatil boppam xasida yi, maanaam daana ko jàng di yëkkati baatam ca kaw. Nee na muy def buy jàng murid yi di daanu, ku mel ni Cheikh Ibra di dañ garab yi muy buddeeku, mu daal di bëppal baatam nag, daal di digal sëñ Massamba ne ko na ko wutal ay jàngkat. Kuréel bi nag ña nga daje ca njaareem, kon njaareem la ñu daje. Waaye nag sëñ Tuubaa fu mu fi mës a jaar rek am nañu ko daan yëkkatil xasida. Waaye kuréel bi moom sëñ Massamba mi ngi leen tànn ñu nekk ak sëñ Tuubaa njaareem di ko jàngal. Fukki nit ñi nag lañ limoon, wax na ñoom bokkoon nañ ca wuur bu njëkk ba ñu naan jàngal sëñ Tuubaa. Fukki nit yooyu aussi nekkul ne sëñ Massamba da leen dajale ba ñu mat ñu doog a tàmbalee jàng, déedéet, day def ku mu am rek indi. Wax nañ ne sax bu mu njëkkee boole ñaari nit ñuy jàng, sëñ Mbàkke Fall moo ñu ko doon wax, mu ne yàlla na yàlla yokk leeram, dafa wax ne dañ ne ah sëñ Massamba lu ne moo koy def, dafa nga ne ñaari nit nuñ mën a àndee di jàng. Kon ñoom foofu la ñu jaar. Wax na ne sëriñ Ibra Buuba Fall moo jiite woon njàng ma. Ñii nag nekkoon nañ ci sëriñ Mayib Gueye, sëriñ Moussa Diagne, sëriñ Cheikhou Ndaw, sëriñ Ali Silla, sëriñ Modou Kane Dia, sëriñ Mokhoudia Silla, sëriñ Ibra Samb, sëriñ El Hadji Seck ak sëriñ Ousmane Sow. Ñii lañ wax ne ñoo nekkoon wuur bu njëkk ba. Kon wax naa ci tàmbali woon wuur yi ay génération la, waaye génération bu njëkk ba ñii la woon ñoo daan jàngal sëñ Touba ci njaareem. Ñii itam nga xam ñoo daan jàngal sëñ Touba ci njaareem, wax nañ ne bi ku tedd gi sañcee kërug àjjanaam dañoo wéyal seenub liggéey ci sëñ Massamba, maanaam moom mu wéyal di barkeelu ci njàng mi ba 1942, muy at mi nga xam ne ci la sëñ Massamba sañc kërug àjjanaam. Ginnaaw bi nag am na ci ñoo xam ne duñu ay taalibe sëriñ Massamba. Boo jëlee ku mel ni sëñ Mayib nga xam ne ñun moom lañ xam, génération yi sëñ Mayib lañ xam, ndax moom lañ dégg ay bandam, moom lañ gis doomam tam. Sëriñ Mayib Gueye boobu taalibe sëñ Ndaam Abdourahmane Lo la, sëñ Tuubaa daan ko woowee sëñ Abibulaay, taalibe sëñ Ndaam Abdourahmane Lo la. Kon ginnaaw bi mag ñi ñu ci bëri daal niñ boole woon nekk ci benn jataay, loolu mujj na mu jafe, maanaam amewul na mu amee woon. Loolu mi ngi tàmbali ci 1942 bi sëñ Massamba jógee. At moomu aussi ñuy wax 1942, ci gëstu yi ma jot a gëstu te information yi ki ma ko jox taalibe la ci waa kër sëñ Massamba, moom it foofu la ko toxale ci kilifa ya. Ñu wax ne 1942 boobu la soxna Faat Ja Mbàkke mu Sëriñ Tuubaa dajale woon kuréel bi doon leen jàngaloo, muy bande bi ñuy wax bande kër soxna Faat Ja. Te bu dee ci ñeent yi ñu soppee ko ci Naajee Tura, nga xam ne njàng mu siiw la. Kon njàng moomu ñun ba ñuy gëstu 1993 wala 94 ci ku ñuy wax sëñ Amdi Kan, doo doon bëkk néegu soxna Faat Ja di mbokkum Lamine Sey, moo ñu ko joxoon ci ay bobine. Bobine yooyu waa daara ji ñoo ko traduire.
Ba mu nekk ay cassette, nekk ay son, nit ñi mën koo jëriñoo. Kon njàng moom 1942 la amoon. Dégg naa sax ñu ne 1961, waaye ci li ma gëstu daal, li ma mujjee gëstu 1942 la, mooy at mi nga xamante ni bii sëñ Massamba sanc na këru àjjanaam. Soxna si woo leen den barkeelu ci seen kàddu yi, gannaaw ñoom dañ doon jàngal sëñ Touba. Léegi nag 1942, wax nañ ne 1942 ba 1963 daanaka wuur bu mag ba daje bi yombatul woon. Am na nag ñu nekkoon ci biir kër sëñ Massamba di wéyal liggéey bi, ku mel ni sëñ Youssou Ndaw, nga xam ne moom li fi sëñ Massamba yi nekk lépp moom moo ñu ko waxal boppam. Wax na ne sëñ Massamba daana ma wax ne ma sa njàng mi ngay jàng, mi daal bi ngay dëbbe, soo ko mënoon yow dong, su may tukki kenn du ma topp ku dul yow. Daana wax itam ne mujj na moom ab tegtal la ci sëñ Massamba moom sëñ Youssou Ndaw, ndax dëkk bu mu ne bu ñu déggee kàddu muy jàng ñu ne ah kookuy jàng de sëriñ Youssou Ndaw la, kon nag sëñ Massamba ngi ci dëkk bi.
كما زاد مدادي وأقلامي
Kon moom am na ñu mu àndaloon di jàngal sëñ Massamba. Sëriñ Mbacke Fall it wax nañu ne 1942 la commencé jàng, jamonoy sëñ Mahmadan. Nee na moom sëñ Mahmadan la njëkk a jàngal, waaye mus a jàngal sëñ Massamba. Kon 1942 lépp sëñ Massamba bàyyi ko, loolu ma lu wér la, te sëñ Mbacke Fall moo ñu ko wax. Kon mel na ne daal 1942 jëm kaw kuréel gu mag ga pour ñu daje yombu fi woon. Dajale nañ leen fi nag ay diggante. Bu ngeen déggee son yi ñu am, 1963 mooy ubbite jumaa ji, 1971 daje nañ, damaa xamul jotaay ba fan la woon, waaye 1971 bi moom lu wér la. 1978 kër sëñ Abdoulahi Jaxate la, moom moo leen woolu woon ngir di barkeelu ci njàng mi. Njàng moomu sëñ May ba ngi ci.
وسلم سرمدا يا من كان كمدا على
1975 aussi wax nañ ma ne mi daa di sëñ Yuusu Ndaw, mi daa di, maa ngi jéggulu, mi daa di sëñ Mayib Guèye bi mi ngi ko enregistré 1975, ñu ne sëñ Moustapha Saliou moo leen ko doon jàngaloo. Waaw, jataay boobu tam am na ci njàng mi loo xam ne sëñ Yuusu Ndaw moo ko dëbbe. Loolu wax nañ ne am nañ sax ab midaadi wax ne moom moo ko jiite. Kon wax nañ ne njàng moom 1975 la. Kon ngeen gis ne ndaje mi mujjoon na gën a jafe bu njëkk. Waaw, kon boo doon def historique bi daal noonu lañ ko mën a retracé, ndax kon mën nañu wax ne kon njàng mi, njàngum kuréel mi, kuréel bu mag ba bokk wuur ba, wuur bu njëkk ba ña nga tàmbalee seen liggéey njaareem. Njaareem nag sëñ Tuubaa ku tedd ki 1912 la fa ñëw. Ginnaaw bu ku tedd ki sañcee këru àjjanaam tam, ñoom wéyal nañ njàng mi ci sëñ Masamba ba 1942. Boobu it am na ñeneen ñu ci dolliku. Waaw, am na ñeneen ñoo xam ne tam dañoo dellu ci seen kër sëriñ ak dellu ci fa ñu jóge woon, waaye am na ñu des ci sëñ Masamba mu ànd ak yeneen taalibeem di ko jàngal. Kon 1942 tam bi nga xamante ni sëñ Masamba wujj na boroomam, sëñ Soxna Faat Ja moo leen jàngaloo woon ci année boobu 1942. Année boobu kuréel bi ñëpp a daje woon nañu ko sëñ Amdi Kan waxee woon. Donc ginnaaw 42 dégg nañ fi daal 63 ñu jàng fi, jàng nañ 71, jàng nañ 75 ak 78. Kon loolu lu ñu gëstu la ci gëstu yu ñu jot a am daal, loolu la ñu ci leeral. Waaye xam naa tam kuréel ba tey, kuréel waa Sëñ Masamba ba tey ay 1965 tam ñoom it muy ñi fi desoon ni di jàng, ñoom sëñ Mbàkke Fall ñoom 1965 ñoom tam mujjoon na seenum liggéey amaat tuuti relance, maanaam ñu gën a activaat daal ci dajawaat di jàng. Loolu tam nee nañ ma ci année 1965 la amee. Kon ngeen gis ne daal njàngum kuréel xëy na jamono yooyu am na ñu koy xam, waaye ñu bari dañ koy umpale, dañ ko doon umpale. Léegi nag lan moo waral njàngum kuréel jékki-jékki rek daal di jékki-jékki rek jógaat ci kaw, daal di dundaat macha allah, nit ñi di ci gëstu nii ñu ci gëstoo nii, di fexe xam ña doon jàng ñan la ak nañ ko daan defe ak di ko roy. Loolu tam lu mat a laaj la. Waaw, ku ne xam na ne Cheikh Abdou Lahad Mbacké, Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad, yàlla na sama borom dolli ay leeram taasu ci barkeem. Moom bi mu jëlee xilaafa gi ci 1968 ca dafa daal di toog tuuti rek daal di yónnee wax ne nañ ma wëral ña naan jàngal Sëñ Tuubaa, wur mag ba naan jàngal Sëñ Tuubaa, ndax am na ñu fi des ci ñoom, ñu indil ma leen. Biñ leen wëree yàlla def mennum sëñ Mayib Gueye lañ ci tegoon loxo, moom moo fi nekkoon. Bi sëñ Mayib ñëwee ci niñ ñu ko nettalee, sëñ bi jox ko ndigal ne ko dafa bëgg a barkeelu ci njàng mi, mu jàngal ko te kenn bañ koo rax. Ginnaaw moom moo doon jàngal ko tedd ki, mu di ko dégg ci ay noppam, dafa bëgg moom loolu mu yeesalaat ko. Nga xam ne sëñ Cheikh Gueye Mayib wax na ne moom moo téewoon micro bi jamono yi sëñ Mayib di jàng di enregistré kasetam yooyu, moo ko téyewoon, waaye amul woon sañ-sañu bokk ci njàng bi, te mane woon na ko ni ko sëñ Mayib mane, waaye sëñ Blaat moo ne kon bu la kenn rax.
جزاك ربي يا خير هيبي خير المهاب بالابتساء إن الخديم أيسه قيم ولا أريم سلكساي أنت مجيري من الخرور ومن خرور داء ساقي.
Kon sëñ Blaat loolu la njëkk a def, maanaam yeesalaat njàng mi, ndax sëñ Mayib kenn la ca wuur bu mag ba, moom moo fi desoon, mu enregistré am njàngam, ñu di ko teg ak di ko roy. Ñëpp xam ne kon kii da daan jàngal sëñ Tuubaa, te façon njàng mii lañ naan jàngal sëñ Tuubaa. Sëñ Abdou Lahad tam yamut ci loolu, dafa daal di woolu sëñ Mbay Ñang.
Sëñ Mbaye Niang mos naa ko dégg télé mu di ko expliquer, ne ko na ko wutal ay jàngkat ñu mel ni moom ba jox ko ab lim, muy lim ba naan jàngal sëñ Tuubaa rek nañu toll, na ko ko wutal, na ko ngeen ñëw féete ak man di yëkkati xasida sëñ Tuubaa yi, fu jamono toll ma toll fa ak yéen. Loolu dégg naa Baye Mbaye Niang wax ko ci télé bi. Kon kuréel Baye Mbaye Niang daal di formé wu, ñu naan kuréel Baye Mbaye, ñi naan waa Kër Sëñ Abdou Lahad. Mu daal di am, mu commencé njàng-njàng moo xam ne ñi umpale woon njàngum kuréel yëpp macha allah commencé nañoo xam ne lii mooy njàngum kuréel. Ndax boobu ku ñëw Touba da nga leen fekk ci kër sëñ bi ñuy jàng, wala nga fekk leen kër sëñ Touba gi. Màggal aussi événement yi dañ leen daan wane télévision. Kon loolu nag moo defaat benn engouement ci xolu taalibe yëpp, murid yëpp, ci daayira yëpp commencé bëgg am njàng, bëgg kuréel. Daayira boo demati ñu commencé sos kuréel ak di jàng njàngum xasida. Loolu kon bokk na ci li nga xam ne daal moo suqaliwaat kuréel yi. Sëñ Abdou Lahad moo ko yeesal, daal di koy yaatal mu tasaaroo ba wër réew mi ak bitim réew. Léegi nag kuréelu Baye Mbaye Niang boobu, kon ñi tàmbalee daanaka génération yi njëkk a tàmbalee jàng yëpp ñoom lañ doon roy, ndax ñëpp ñoom lañ xamoon, ndax booba borom jamono moo leen samp muy Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad. Loolu nag ci année 80 yi daanaka ci la seen influence gën a daj kap réew mi, ndax boo xoolee ñi ma laaj ñëpp, ñi dañ naan ma 82 laa commencé jàng, ñi dañ naan ma 84, ñii ne ma 86, ñii ne ma 87. Nga xam ne kon ci la Yàlla def foo dem ci réew mi rek fekk fa kuréelu xasida boo xam ne macha allah dinañ jàng loo xam ne mënees na koo dégg.